Man koo xam ne kafara weddi na xitaabuhu waqanteem istaqarra sax na bil asli ci cosaan la wal fari ak bànqaas ba. Ci jenn wax ji dañoo wax ne yéefar yi li nga xam ne moom lañ sant jullit ñi noonu ñu sant ñoom itam lépp luy ndigal ak tere. Daa fekk ne nag léegi ndigal ak tere balaa baax dugg ci lislaam jiitu ko, te ñoom defaguñ loola, waaye du tee bu ëllëgee buñ leen di àtte daañu leen àtte ci kaw kéefar gi, àtte leen ci tam ci ñàkk ba jëfe ndigal ak tere. Nga xam ne rek dëgg la sax digal nañ leen liñ digale jullit ñi, waaye sart bi war a jiitu muy dugg ci lislaam, waaw, te nga xam ne léegi defaguñ ko, moo tax rek ñu njëkk di leen waxante ñoom ci ñu njëkk a def sart boobu muy lislaam bi, waaye teewul moom li ñu digale ñëpp nañ leen digale. Daa am lu ñu wax ne ñoom kenn digal leen kenn aaye woon ndax dugguñ, waaye wax ji gën a wóor daal mel ni mooy digal nañ leen tere nañ leen, waaye nag bi ko war a jiitu ba ndigal leen tere yi baax loolu la ñuy njëkk a sàkku ci ñoom te ñoom defaguñ ko. Waxa dina xoo tereef na leen it xam duddi maa walis safaanub la nga xam ne umira digaleef na bihi ci moom, bu umiroo te digaleef leen bi duddi nax yi ci safaanub tere fan tawis li nga yeewu. Waxin yoo kii noonu rek waaye leer na, maanaam dafa bëgg wax ne aay nañ leen la ñuy aaye, digal nañ leen la ñuy digle rek, loolu la bëgg wax. Ndax dañoo tere nañ leen safaanub la ñuy digle, xam nga safaan la ñuy digle mooy tere, mu ne digaleef na leen safaanub la ñuy tere, xam nga safaan bi mooy digle. Kon waxin yooyu demee noonu rek, waaye mooy digal nañ leen lépp lu ñuy digle, aay nañ leen lépp lu ñuy aaye rek. Te jaa dikk ne moom lamar mu bi xam mbir mu muy gën a ma daganal. Da nga gis waxin yoo xam ne ñu ngi koy jàngee nii ak digle la, waaye ibaaxatu lañ ci jublu. Ibaaxatu mooy sañ ngaa def lii rek lañ ci jublu. Ñu ne ci alxuraan wa iza xalaltum fastaadoo, bu ngeen yeewu ko na ngeen rëbb, bu ngeen yeewu ko ci armal bi na ngeen rëbb. Loolu jubluwut ne boo yeewu ko jox nañ la ndigal faaw nga rëbb ji, déedéet. Ñu wane ne ba nga xasee armal ci yeewu ko dañ la aaye woon rëbb, léegi nag boo yeewu ko am nga sañ-sañu rëbb, mooy may la ci ndigal rek, loolu loolu wax naa ne. Ba mu haddirin ak di aji tëkkoo, nga gis lamar boo xam ne saa su digle rek waaye max naa ñu tëkku la. Mu ne beneen ihmaloo jëf leen maa ciitum lu leen topp, jubluwu ci ne def leen lu leen neex, loolu dina baax na, def leen lu leen neex ba ngeen ñëw rek. Ihmaloo maa ciitum innahu bimaa ta'maluuna basiir. Kasaanu ci nii musawiyan mbir muy aji yemale. Nga gis digle goo xam ne saa su digle rek waaye max naa ñoom ñu wane ne yaari ñëwoon sañ nga yëpp, wala boog bu looy def itam yoon la wala ñooyam moom. Mel na isbiroo muñ leen aw laa tasbiroo wala bu leen muñ, wala bu leen muñ. Foofu day wane ne sabrukum wa adamu sabrikum sawa, seen muñ ak seen ñàkk muñ ñëwoon. Sawaawun alaykum sax moo ko topp, innamaa tujzawna maa kuntum ta'maluun. Kon al amru boobu bi maxna taswiyati rek la. Mu kaw yi nag ak mbir muy aji amal amal bu gaaw, xat uxu fa jàppeef na ko. Da nga gis li ñu wax muy mbiru digle fekk na du ak digle. Waaw, maanaam dañuy defoon ne ci am kàttan te dara teewu ko, daal na koy amal ci saasa saasa mu am, daal na koy jubloo amal ci saasa mu daal di am. Ñu ne bu ne faqul naa lahum koonoo nekk leen qiradatan di ay golo xaasi ina ñu di torox, ñoom mënuñoo soppi ay golo seen bopp te sakkuñ ci ñoom itam loolu ndax mënuñu ko. Waaye suñu borom day wane ne ba coobareem jëmee ci ñu nekk ay golo rek, waaw, leen daal di nekk ay golo. Mais bu nekk ba suñu borom innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuunu, loolu sax du fa am dëgg-dëgg. Kun fayakuunu du am dëgg-dëgg, ndax xam nga ne loolu amagut dañ naa ko kun amal. Xam nga dana bu namee mbir da koy wax ne ko amal, bu amee noppi nu mu koy waxee amal. Waaw, loolu dañ ciy jël, dañ ciy wax rek ne coobareem lu mu jëm rek mu daal sotti ci taal. Waaw, waaye bu namee mbir day wax mbir moomu ne ko amal, kon mbir moomu kon amal na wana fi. Moo tax mu ne at takwiinu al ijaabu min al xadami bi sur'a, loolu rek lay doon. Fa laysa al xaraju kawnahum qiradatan xaasi'in li xadami qudratihim ala dalik, wa innama al muraadu sur'atu takwin wa annahum saaru kama kaana yuridu bi. Baabu nahyi, lii mooy buntu tere. Ñu fàttalee ni dañoo waxoon ne buñ dee tëral atte yi ci lislaam ñu ngi koy sukkandikoo ci yent: alquraan, al sunnatu, al ijmaa, al qiyaas.
Te yaar yi nga xam ne ñoo cosaanal génne àtte yi te mooy alquran sunna, ay yax la yoo xam ne ay baat la yoo xam ne danga koy jàng di ko dégg ne ko arab yi daa dégg di ko firee noonu. Kon moo tax ñu jàngale lamar mi ñu jàngale, tere mi ñu jàngale ak saabu kalaam yëpp, ndax da nga ay wax la rek ñoo tax ñu jàngale loolu. Yéen ñu jàngale woon al amru ñëw ci baabu nahyi. Baabu nahyi lii moo di buntu tere. Wan nahyi nahyi xawlu taalibi tarki mooy waxi aji sàkku ak bàyyi ala sabili waajibin yoonu aji war, waaye ala sabili wujubi rek maanaam. Wa taalibin te mbir moom aji sàkku xalaa féete na kaw kamuy sàkku ci moom. Nee na tere moom mooy ci wax di bàyyilu te moom mi bàyyilu moo féete kaw ka muy bàyyiloo, loolu su amee rek tere la. Waaw, yoo xam ne rek ci wax mi ngi bàyyilu dara, bàyyilu goo xam ne ku war la, moom mi bàyyilu moo féete kaw ka muy bàyyiloo, kon loolu nax yëngoo ko. Waxuwa moom nag dal la tegtale na mëtt la xam ci nu mën di demee xalaa fasaadina ci yàqu la nga xam ne nixi la tereef na am walis ko ay ci xotti na foofu xam ne war a la. Nee na tere na moom foo ko déggee te muy tere gu war rek la ñuy tere lu yàqu lay doon. Bu dee jaamu Yàlla ndegam tere nañ ko tere gu war, buñ ko defee day yàqu. Bu dee xeetu jëflante yi fekkee luñ tere woon la tere gu war ñu tere araama da koy noonu day yàqu rek, yàqu moom. Ko defee nag léeg-léeg baat bi ci boppam day doon ak tere ci niñ koy firee, fekk ne max naa ma du tere dëgg-dëgg. Li nga xam ne digle léeg-léeg ni ñu ko waxee woon démb du bari maanaa lool, saa si nekk lamar te max naa mu doon ko tere it noonu lay def. Wa jaa dikk na li tahriim ngir araama, dañuy gis loo xam ne ak tere la ci saahir waaye tere la ci baatin boole nga xam ne araama la. Mais suñ borom ne laa taakulu amwaalal yataama, bu leen lekk alal jirim yi, kooku moom ak tere la ci saahir tere la ci baatin, ndax loolu lu araam la. Wal karaahati akum sib, maanaam daañu gis loo xam ne melo yi ak tere lay niru waaye tere sib rek la. Lim la misaale wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna wa lastum bi aaxiziihi illaa an tughmidu fiihi. Maanaam bu leen jublu lu yemaay la di ko dimbale te bu ñu ko fayee bor ngeen gànt, lu may ngeen xam ne bu ngeen ci jàpp du ngeen am leneen, loolu dong mooy tax ngeen nangoo koo fayee bor. Waaw, loolu bu fekkee ne saraxe ngir Yàlla la, ñu sañoon doo saraxe lu mel noonu, doo saraxe lu baax. Te bu dee ci asaka sax moom du yoon du nangu nga fekk nga téye lu baax la fekk lu yemaay la lu yem saraxe, waaye bu dee saraxe nag boo coobaree itam loolu sib nañ ko jox. Kasaani ci nii li irsaadin ngir tegtal ila nabaaxati jëm ci yeewu. Ba tey nee na daañu tere tere boo xam ne da ngay wane rek defal lii moo gën rek Yàlla ba nga yeewu xam lay sa maslaa nga def ko, dañ koo wees rek waaye ak tere dëgg-dëgg. Ñu ngi misaale ci Alxuraan dam ne laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum, maanaam bu leen njëkk di laaj ay yëf yoo xam ne mëtt laaj, ndax buñ leen ko tontoo amaana ñu wax ñu teg leen ci lu tiis loo xam ne ñu koy duñ ko mën mbaa day nekk ci yéen. Kon bu yoon bu Yàlla ak yonente noppi waxu leen dara rek yéen ko noppi leen, waaye yéen laaj nañ ko tegtal la rek wax loo xam ne lu baax la rek ñu boo ko defee ñu gën ci rek wala duxaay ak ngir ñaan, dañ gis loo xam ne saahir si nax yi la waaye max naa mi ñaan la, dana rabbana laa tuzigh qulubana, suñ borom mu ne su ko aaye ci dina rey jàngal suñuy xol, waaye nag moog rabbana laa tu'aaxisnaa in nasiinaa yu mel noonu melo yi nax yi la waaye max naa moom ñaan la, Yàlla boo jàngal ñu wax Yàlla boo mu jàppale. Wa bayaanil xaqibati ak biral ak mujj, maa ngi gis loo xam ne saahir si ak tere la waaye fekk na max naa mi dañuy leeral mujj rek mu dig loola rek. Loolu la ne laa taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan fekk ne bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun. Bul jort ñu rey ci yoon Yàlla ne ñu dee lañu, ñu ngay dund fa Yàlla deefi leen wërsëgal. Loolu ayul sax ci dëgg-dëgg nga jort loolu, waaye dalaa dafa bëgg laa bëgg a xamal bu dul ñoom rek, xamal la ne rek Ñu jaay seen bakkan Yàlla ba seen bakkan des ci rek, saahir si mooy niru ñu faatu, waaye ñu ngay dund ci seen borom. Xam ne leeral na seen mujj. Wal kulli akum néew, maanaam bëgg xeeb dara, bëgg xeeb dara dana waral ñu wax dara muy niru tere te fekk ne du tere dëgg-dëgg. Xeeb dara du tax ñu indi loo xam ne day niru tere te fekk ne du tere. Mel ne wala tamut dann bul tàllal xëy na ko sa ñaari bët ilaa maa jëm ci la nga xam ne matta naa xéewale nañu ji ci moom aswaajin ay xeet ci nit ñi. Nee na am na ci yenn yëfi solo yëfi àdduna yi gaa yooyu jeex, am na ñenn ñu ko jox ci waa àdduna, waaye loolu bul tàllal say bët jëme ci loolu te ko bëgg a xeebloo rek xam ko ne te loolu yëfi àdduna lu mu niru dara lu xeebu la. Wala yëfi akum naagu, nee na nga gis loo xam ne nii saahir si solo la, waaye fekk na ñoo bëgg nga xam ne lii moom ñëpp jëkk di xalaat naagu naagu ci lii moom ñëpp bàyyi xel. Nee nga doon ne laa taxtazirul yawma innamaa tujzawna maa kuntum ta'maluun, bu ngeen jëkk di dogal ngànt tey. Waaw, loolu da leen di wan ne mbir seen mbir sott na ba noppi, yéen mujj ñaaw dañ ca safaan ba rek moom ngeen di am tey. Kon bëgg ñu naagu xam ne jërul rafet njort ci li Yàlla bari bari yërmande tey ji moom tey boo ñu naagu yërmande loolu rek dañ leen suñu indee laa taxtazirul yawma. Baabul xaam ni lii mooy buntu aji matale wala xaas ak aji jago. Ñu faas loolu ndegam da ngay tiim yaxub Alxuraan di ko jàng ak yaxub hadiis ci lañuy génne àtte yi. Kon la cay xaam ak la cay xaas lu ci am solo la nga xam ko. Ko defee nag maa la nga xam ne xam ma matale na kiiraa def na ko gis shay ay ni muy yaari yëf ba saaxiban toppal ko. Nee na alxaam mooy loo xam ne day tegtale maanaam yaar mbaa lu ëpp yaar te du ko takk. Ndax ñoom du ko takk mooy dafa am baat yoo xam ne daañu wane yaar mbaa lu ëpp yaar, waaye dañ koy takk boole ci du yokk du wàññi. Li nga xam nga boo ne isnaani ñaar wala salaas ñett ba baat ci muy jeex, baat bu ne xëy na ma ngay wane lu mel noonu, waaye da koy takk boole ci. Ndax juróom moom nee na juróom ba noppi takk na koo say, juróom benn wan na juróom benn, juróom ñaar noonu, loolu moo tax yooyu waxuñu ko. Léegi kay baat boo xam ne boo ko waxee mu ëmb mboolem la muy firi te du ko takk, nga mën koo xam ne fii la tàmbalee fii la yem. Waaw, loolu mooy alxaam. Moo tax saraa bi ne ay aksara min xayri xasrin fi lafz fa xaraja ismul xadas min xaysul aaxaad ka xashrin wa miatin wa alf. Wa xibaaratu min xayri saaxibil waraqaat daa wax ne lafzun yastaghriqu ay yatanaawalu assaaliha lahu min xayri xasrin. Nee na ku bokk fekk borom waraxaat moom bu dee xamle xam da lay wane ne baat lay doon boo xam ne day jël mboolem la mën a jël te du ko takk, ko takk ci lim moom di wax ñu fukk mbaa juróom-ñaar maanaam. Wa huwa maxuusun min nahyi xamamtu jamii'a naasi bil xataa ay shamiltuhum. Alfaazuhu ay baatam nag maaluumatun lu ñu xam la wa sataraata xasal nga koo gis. Maanaam am na ay baat yoo xam ne yu ràññiku lañ yoo xam ne ak matal lañu wane, ñu wax ko benn benn. Ismun lisim muharrafun bi di mahrifaale bilaa min ci laam. Maanaam bu ñu taaraa baat te jubluwuñ ci ak miineel, jubluwuñ ci dëgg-dëgg loola. Waaw, maanaam bu ñu taaraa baat te jublu ci Ali jëm Ali mbooleem xeet wa. Waaw, kooku mooy koo xam ne kullu mën na koo wut, mën nga faa def kullu te wax ji jub. Ak ju mel noonu bokk na ci li nga xam ne day wane ak matale. Ñu ne bi suñ borom ne innal insaana la fi xusr, al insaan al jooju ci nekk yóbbaale na mboolem xeetu nit. Te la ko wane mooy lañ ko teg ne illal lazina aamanu, fekkee buñ ko fekkee wane na ne al bugaloon na ñëpp. A tax saraa bi ne laa lil ahdi wala lil xaqiqati, la nga xam wala lil xaqiqiyati. Wa kawnuhu yufiidu al-umuuma bi dalili istisnaa minhu innal insaana la fi xusr illa lazina aamanu. Saa yoo xam ne taara nañ baat te al jooju Ali jinsi xam ne ëmb na xeet yëpp rek, loolu xam la. Ne bi suñu borom ne jiñ na ci takkusaan ba jiñ na ci jamono ne xeet ni yëpp ci perte lañ nekk, waaye ci fekkee ne illa lazina aamanu wa amilu saalihaat, kon al jooju bokk na ci yoone ak matale. Wa kasaani ci nii Jamu xorri fa jëg maxarifaaleef na ci xorri fa jëg maxarifaaleef na ko bi ci àll, maanaam jam joo xam ne taara nañ ko, waaw taara googu dana ko wane ak xumoo bi ak matala fadri xamal almaqafu jàpp fayda. Ni ci bu ne qad aflaha texe na al mu'minoon way gëm ñi, al ji day yóbbaale mboole way gëm ñi, tegaat na ci gannaaw ba nag ñu meloo meloo tax muy wax. Bu ne faqtulul musrikiin, xam ne musrikoona jam mu fekk na mu taara ko boole ci al boobu yóbbaale na jamiihal musrikiin. Waaw, suñ toll nii buñ ko defoon nakira ne qad aflaha texe na mu'minoon way gëm, kon du daj ñëpp. Bu ñëwoon tam faqtuloo rey leen musrikiin way bokkaale, du tax mu ëmb ñëpp ne ci al musrikiin ëmbaale léegi bi nga taara ko ni ñu doon xumoon du ko doon boo ko taaree ko te bi al maqas wama ak ma minal asmaa, wama ak la nga xam ne minal asmaa yi bokk na ci lisim ya lépp xaman mbir mi lu ñu lëm kaman ni ki man fi xaaqilin ci aji xel, wama ak wama maa it kaman mi ngi mel ne ki man bi ci safaanu xel. Nee na lisim yi nga xam ne léegi lëm la ñu tekkale, mel ne man ñu koy jëfandikoo ci lu xel ak maa ñu koy jëfandikoo ci lu xel it, waaye nee na yooyu foofu mu nekk bokk nañ ci xaam yi. Waaw, ci ba yoon ci ubbee Màkka te wax ne man daxala daara Abi Sufyaana fa huwa aaminu, ku dugg Abi Sufyaan mucc nga, loolu man doo jébbaale ñëpp, képp ku dugg kër Abi Sufyaan rek dugg nga foofu, xaam la. Soo ne maa jaa faqbalhu, ñu ñëw nangu ko, kon loolu lépp lu ñëw rek umbal na ko. Kon maa jooju lu xel yi lay wane, waaye dañuy wane ak matale boole ci. Waaw, kon man dañ koy jëfandikoo ci lu xellu, nga gis ko ci lu xellu yi nag ñëw na, waaye léeg-léeg maa dañ koy jëfandikoo ci lu amul xel, waaye moom ñu dem ba jëfandikoo ci lu xel loolu moo am. Wa ayun ayu ci jamihi nekk na ci mboole ko, maanaam ayu moom dana wane lu xel ak lu xel yi, moo tax ñu ne fil jamihi. Mel ne nga ne ayu habdin jaaka fa ahsin ilayhi, jaam boo la ci dikkal rek rafetal jëm ci defal ko lu baax, donc ayu habdin da nga ëmbaale bépp jaam bu ñëw. Ba tey boo nee ko ayyal asiyaa yi arabta a'taytuka bu mu ci yëf yi rek nga bëgg ma joxal ko, kooku ay boobu ëmbaale na mboolem xeetu yëf yi. Nga ne ayu habdin foofu nga ko jëfandikoo ci lu xel, su nga ne ayul asiyaa yi arabta, ayyal asiyaa yi arabta foofu nga ko indi ci lu xel. Ay na ak ay na fi makaanin ci béréb, bokk na ci ñi wane ak matale mooy ay na, ay na mbir ñëpp lay dugal. Nga boo nee ko ay na tajlis ajlis, foo toog laay toog, te ku yóbbaale ne mboolem béréb yi bu fa toog fa ngay toog. Wa maa ak maa bil istifhaam mbir mi nag ci laajte ba, maa mi laajte mooy itam bokk na ci yoone ak matale. Ci boo nee ko maa xindaka lu nekk ci yow, yaa ngi koy laaj lépp lu nekk ci moom ak lu mën doon rek dugal na ci biir maa xindaka lu nekk ci yow. Aw mata samaani wala mataay jamono, mataay bi wane jamono moom it day dugal jëpp jamono. Ndax boo nee ko mataa taqum aqum, waxtu woo taxawee laay taxaw, saa yoo taxawee ma taxaw, kon bàyyoo wenn waxtu, dañ ko waxtu woo taxawee rek ma taxaw. Wamal jasaay ak maawum jawaab, maa mi nga xam ne léegi dugg ci jawaabi sart, mel ne nga ne maanaam maa mi nga xam ne dugg ci sart jawaab rek ngay di ko wax, mel ne nga ne maa tax loo def ci sa kon fayeef la ci di. Waaw, nga xam ne nga ne loo def rek ñu fay rek, dafay kon maa moom dana wane ak xumoom ak matala. Wa kasaalika ni alxabaru maam xabar, maa mi nga xam dañ ci xibaar te lëmtul te bëgg koo lëm, kooku doo dugal lépp te lëm nga. Mel na nga ne ko xalimtu maa xalimta, xam naa li nga xam. Jawaaban liman qaala laka maa xalimta, te yow ana loo xam, ne ko xalimtu maa xalimta, xam naa li nga xam. Loolu dafay maamoom ak matale la, waaw moom moo toll waaye ak matale la. Wala nakiraat yi laa yu nakira raabihun mooy aji ñeenteel, tabiroo na ngeen xalam. Maanaam laa boo ko dugalee ci nakira moom itam bokk na ci wane ak xumoom ak matale. Léegi bu fekkee da ngaa jëfandikoo laa muy ak naafiyal jinsi, foofu moom matale ga lu yëpp lay doon. Bu fekkee da nga koy jëfandikoo mu war a jëf jëfi laa naafiyal jinsi itam du tee saa yi sama ak matale lañ ci mën a xam.
Alfara bi wax naa fa in buniyat nakiratu maaha ala al-fathi fa huwa nassun fil humumi nahu laa rajula fi daari, wa in lam tubna maaha fa hiya zahiratun fil humumi nahu laa rajulun fi daari. Boo ko rafaa wax laa rajulun, nga ne laa rajula fi daari moom ndax bu set wecc la boo xam ne dara xeetu góor matal nga ci ci genn boo ci seetee yëpp dàq nga leen. Boo ne laa rajulun rafaa ko nag kooku moom saa si it teewul ak matal lañ ci mën a jàpp, waaw dàq gu matale. Sumal xumoomu topp matale ga min sifaati nutqi mi ngi bokk ci melow wax ga. Laay joosu du daw du dagan ci waaxu ci lu ñu wax min naa ci la nga xam ne foxi la jëfe ko. Nee na xumoomu gi ñu wax nag matale googu moom ci wax la mën a am. Xumoomu googu ci wax rek la mën a am. Bu ñu gisee wax daal ci Alxuraan ba hadis boo xam ne indi na matale gi ñu matale ko fépp noonu, waaye jëfi yonente bi nag moom daal lu mel ni jëfam ni ci àtte du tax moom mu nekk xumoom. Moo tax saraa bi wax naa bi maanal mantuuqi falaa yajuuzu da'wal xumoomi fi xayrihi. Bam ne min ma bim ne laa yajuuzu fi siwaa maa fuhila, nee na min al fi'li wa maa yajri majra al fi'li ka jam'ihi alayhi salaatu wa salaam as-salaatayni fi safari nahaara rawaahu al-Buxaari. Falaa yadullu ala xumuumi al-jam'i fi safari at-tawiili wal qasiir fa innahu innamaa waqa'a waahidun minhumaa wala fi waahidin minhumaa. Wallati yajri majra al-fi'li kal qadaaya al-mu'ayyana misla qadaa'ihi sallallahu alayhi wa sallam bi shuf'ati bil jaari rawaahu an-Nasaa'i an al-Hasan mursalan falaa yahummu wala falaa yu'ammu ala kulli jaari lihtimaali xusuusiyatihi fi daalika al-jaari. Maanaam lu yonent bi jëf baalum àtte rek du tax ñu daal koy matale fépp. Mel ne boole ñu boole woon yaari julli ci ay tukki du tax ñu daal jàpp ne tukki yëpp lañ koy defee, muy tukki bu guddi muy tukki bu gàtt. Wala bu fekkee dafa àtte woon ci may dëkk nit rek mu sañ a dëkk nit rek bu ko jaay yëfam nga sañ a dab kam jaay remboursé ko dikk moom lépp, bu ko yonent bi àttee la kenn du tax nu wax ne dëkkandoo yëpp sañat na ko ci fépp am dëkkandoo ñu àttee ko loola, ndax la tax amaan la tax mu àttee ko dëkkandoo boobu bu doon kenn dëkk ko àttee. Lu fàttalee ne dañuy jàng ñu ko lamar am na woo waxoon dafa waxal ne su fekkee ne digle ga wane na ni li ñu defe ko defaat la, kon gaawe ga mu gën a wóor. Waaye liñ ci dolliwaat rek mooy li wóor daal moom mooy jëmm ndigal rek bu bàyyi ko ci Alxuraan ba hadiis ci ànd ko jenn firnde ji wane ne li ñu war a defe ko defaat la mbaa li ñu war a gaawal, kon nañu jàpp ne ndigal la loo xam ne boo ko defee benn yoon mu doy te waxtu boo ko defee rek baax. Su demee nag ba am firnde ji wane ne lu am ak amaat la, maanaam lu ñuy baamu la, su boobaa nag firnde jàpp wane kon nag dañ ko di misaale fa man shahida minkumu shahra falyasumhu falyasumhu, dañuy wax shahru ramadan, te ne ku teew ci yéen weer wi na ko woor. Xam nga weer wi lu dem ko dikk la ak mu ne mu dikk, kon loolu firndaal na ne kon ndigal la lu ñu baamu, waaye woor ko ren di koy digal nga wooraat. Su ko defee itam bu dee ndigal loo xam ne sàkkal nañ ko waxtu it, sàkkal dañ ko waxtu, sàkkal waxtu mooy li mooy wane ne kon léegi yow suñu ko weesale waxtu. Ne julli juróom bu su borom ne inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquutan, maanaam julli dañ ko farataal ci julli ñi te sàkkal ko waxtu, loolu kon loolu wane na ne kon léegi kenn sañu ko weesale waxtu. Moo tax borom siir li wax naa fa in wujidat qarinatun tadullu ala takraari kaana haadha takraaru mustafaadan min alqarinati laa min alsiixati, wa kazaalika in wujidat qarinatun tadullu ala almubaadara. Wa fi qawlihi ta'aalaa faman shahida minkum shahra falyasumhu ustufiida takraaru talabi siyaami min ta'liiqi amri bihi bi shartin mutakarrir wa huwa shuhuudu shahri, ka annahu qaala fa kullamaa shahida ahadukum shahra wajaba alayhi siyaam, wa kasaa fi qawlihi aqimi salaata liduluuki shams.
Wa fil waajibaati al muhaddadati bi awqaatin ustufiidat al mubaadaratu min tahdiidi waqtin lil waajibi yafuutu bi intihaa'ihi. Baabul xaasi li muy buntu xaas. Démb dañoo jàngoon alxaamu aji matale, loo xam ne bu yax ñëwee ci alquran mbaa hadiis boo xam ne aw daa wane ak matale, di fekk gisuñu lu war a dindi matale googa, ñu jàpp ne kon ak atte boobu daa matale, na ko baat yi tegtale. Ci démb jàngale nañ la baat yi nga xam ne moom ak tegtale lañ baaxoo wane. Tey nag ñu bëgg a wax alxaasu, baat yi nga xam ne day wane ak jagoo ci wet wala ci ñenn, bàyyi wet mbaa bàyyi ñenn. Foofu itam saa yu ñëwee ci alquran mbaa hadiis ñu koy yemale rek fa nga xam ne fa la ko yemale, wala ñu ko weesale gis ñu di ko weesale. Ko defee nag borom téere bi leeral na tuuti ci mbirum alxaas. Moo wax ne al lafzu alxaasu huwa lafzun wudiha lid-dalaalati ala fardin waahidin bi shaxsi misla Muhammad aw waahidin bi naw'i misla rajulin aw ala afraadin mutaaddidatin maxsuuratin misla salaasatin wa xasharatin wa mi'a wa xayri zalika min al alfaazi allati tadullu la tadullu ala istighraaqi jamii'i al afraad. Nga buñ ne baat bi xaas la, mooy baat boo xam ne dañ koo tëral ngir mu wane kenn, mën naa doon jëmm nit mel ni nga ne Muhammad, wala benn façon, wala boo ne rajulin comme génn na jigéen, wala ay benn benn yoo xam ne lu mën di am moom takk nañ ko di rek lu ñu bàyyi mu ëmb ñëpp, ñu nga ne ñett mbaa nga ne fukk mbaa nga ne téeméer. Baat bi mel noonu nga xam ne dafa jagoo ci ñenn, donte limul waaye ñenn la wéetul ñenn, loola dañu wooye lafzun xaas. Waxat yaridu al lafzu al xaasu mutlaqan min ay qaydin waxat yaridu muqayyadan bi qaydin. Maanaam baat mel noonu nag léeg-léeg mu ñëw ñu bañ koo tënk ci dara, léeg-léeg itam ñu tënk ko ci dara. Waxat yakoonu xalaa siixati talabil fi'li misla ittaqillah, waxat yakoonu xalaa siixati nahyi anil fi'li misla wala tajassasu. Maanaam baatu xaas bi noonu léeg-léeg sax mën naa doon sàkku def mel ne ittaqillah, mën naa doon ak tere sax mel ne wala tajassasu. Kon fa yandariju fil xaasi al mutlaqu wal muqayyadu wal amru wan nahyu. Baat ba nga xam ne daal lafzun xaas la, mën naa nekk mutlaq loo xam ne kenn tënk ko ci dara, ñu ko misaal bu soobee Yàlla. Mën naa nekk itam muqayyad lu ñu tënk ci dara, nekk ci aw melo. Mën naa nekk itam ak digle, mën naa nekk ak tere. Fa iza warada alxaasu mutlaqan xumila ala itlaqihi, fa iza warada muqayyadan xumila ala taqyidihi. Waaw, su fekkee baat bi nga xam ne xaas la dafa ñëw te kenn tënk ko ci dara, nañ ko bàyyi ci noonu. Su fekkee dañ ko tënk ci dara, nañ ko boole tënk ba. Misaal yëpp. Wal farqu bayna al lafzi al mutlaqi wal lafzi al muqayyadi an al mutlaqa huwa ma dalla ala fardin gayri muqayyadin lafzan bi ay qaydin. Maanaam li teqale al lafzu al mutlaq ak al lafzu al muqayyad mooy al mutlaq mooy loo xam ne day tegtale kenn te tënkoo ko ci benn baat, misla misriyin wa rajulin wa ta'irin. Boo nee misriyun ku dëkk Misra rek, wala rajulin ab waay rek, wala ta'irin gannaaw rek, ab baata nga boo xam tënkoo ko ci dara. Wal muqayyad nag huwa ma dalla ala fardin muqayyadin lafzan bi ay. Maanaam muqayyad mooy loo xam day wane kenn waaye dañ koo tënk ci buñ tënk, boo ko tënk baax na waaye nekkul baat boo ko tënk. Misla misriyin Muslim wa rajulin rashidin wa ta'irin abyad. Ñetti baat yi nga jëloon léegi, boo nee misriyun Muslim, kon yéemoo rek ci ku dëkk Misra, waaye da nga ne ku dëkk Misra ku di jullit, kon tënk ko ci jullit. Boo nee rajulin rashidin, léegi yéematoo rek ci waay, waaye da nga ne waa joo xam ne xelam mat na ku ci du yàq alalam, rashid. Boo nee taa'irun abyad, léegi yemoo ci gannaaw, waaye da nga ne gannaaw lu weex. Loolu mooy tënk bi. Moom la wax naa maa loo xam ne xas sa jagoona xaabala jàkkaarloo naag li ma ñeel la nga xam ne xam matale na. Nee na alxaasu boo ko déggee mooy muqaabilul am, mooy jàkkaarloog am.
Ma nga waxan démb ne day wane ñaar mbaalu ko te du ko takk. Xaas moom day wane loo xam da koy takk, am fu mu tàmbali am fu mu yem. Moo tax mu ne waxoo moom yaxsuru dana takk li amri ñeel mbir ma ëllëg ma nga xam ne naawala xoo yóotu na ko. Maanaam baat boo xam ne xaas la, la muy tekki faaw da koy takk ne fii lay tàmbalee fii lay yem, waaye du ko bàyyi rek di sar ci ñëpp ñëpp. Bi maxnaa annahu laa yatanaawalu shay'ayni fasaa'idan min xayri xasrin, bal innama yatanaawalu shay'an maxsuuran imma waahidan aw shay'ayni aw akthar.